Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne.
Dikkati naa ku yàpp bopp te day laalal sakaan. Loolee dafa mel ni nag président Macky Sall xamagu ko. Tribune yéene kaay ne moo ne day bu bëggee réer moom président Macky Sall mën na laaj Abdoulaye Wade ci jaar-jaaram, ndax fii muy jaar teg fi tànkam lii daanaka moo sànkoon président Abdoulaye Wade. Jël ku ko neex taf yëngal teg ci wetam, ñu mel ni ñuy séddoo alaluk askan wi sunu moomeel. Jël na fi ñu bari ñoo xam ne ay transhumants lañu, andi luñ ko dara lu dul rëppal nguuram gii mu daal di daanu yegg teer. Moom Abdoulaye Wade, tànk yii président Macky Sall jógtee loolee la jógtee woon, taf yëngal woo ko ko neex. Jàpp ne nag transhumants yi mën nañoo andi coppite ci bëgg-bëgg gi nga xam ne moo nekk ci xoluk askan wi. Dee dem maaka soppi na tur waaye soppiwul jikko, waaye andi ab transhumant yi mën na la yokkal benn nit, waaye ndax dina tax sénégalais yi am bëgg-bëgg ak yaakaar ci yow? Déet. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas élection locale yi moom jàll na, buntu bi ak gëm sa bopp gaa yaa ngi leen di wan gannaaw ndànk-ndànk. Tribune ne ma Daawur Ñaa Njaay mi nga xam ne dafa tuumaloon gëm sa bopp ak Bougane Gueye ne ñoom ñoo ko woo ne ko mën na négocier ak waa Benno Bokk Yaakaar. Abdou Samad Diouf, candidat bu gëm sa bopp ci jàmm gën si Kap Mbaaw, daal dina koy weddi. Xamle na ni Daawur Ñaa Njaay yàgg na teg plan bi ngir wor Bougane Gueye Dany ak waa gëm sa bopp, te plan ba sax ca wor la daal di mujjee. Tribune ne ma Ahmed Aïdara day daal dinañ koy samp ca Géejawaay, am ay wor yu ca juddu. Élection bu bureau municipal bi mujj nañ koo dàq ba jëmmi jamono. Vox Populi ne Ahmed Aïdara day démb tegam nga ci violence la daal di mujjee. Ahmed nag daal di mel ni kuy jëfee jëfu gaynde, daal di nag gësam Aliou Sall, menacé Racine Talla, daal di nag joxoñ préfet bi ne ko atel dëgg. Bu yëf yi sottee, Vox Populi xamal ma ne Malick Gakou day mooy doon maire honoraire bu Géejawaay. L'évidence yéene kaay ne ma ñeenti dëgg day la Ahmed Aïdara jébbal Aliou Sall ak ñamu àndal ci nag càcc gi nga xam ne ña ngi ko fas yéene amal foofee ca Géejawaay. Source a ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral blocage ba ca Géejawaay. Ahmed Aïdara ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ëppale woon ay conseillers. Ñu dem ba ca biir nag waa Yeewi njort ne am nay conseil yoo xam ne ëpp nañ leen, ndax ba ñu wotee premier adjoint bi benn noo dafa raw Yeewi. Xasante gaak saagante gaak wax lu ñaaw daal di dekki ca Géejawaay. Ñaari parti yi nag daal di toog ca salle ba ba minuit, kenn bëggul dem bàyyi sa morom mu déroulé. En tout cas la am ci Géejawaay démb ñaaw na. Direct News ne ma Aliou Sall ci boppam moo bëgg a fayu ci Ahmed Aïdara. Yëkkati bi ko Ahmed yëkkati ba biir weex rëppatal ci suuf, loolee la bëgg a fayu. Ahmed Aïdara ne leen duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ab hold up càcc ci wàllu élection la ñu bëgg a neemeeku ci Géejawaay, bëgg ñoo jaay doole, jënd ay conseillers, jël élection ba taf yëngal yóbbu ci seenu wet. Direct News ne attention de, xeexu Géejawaay gi day baye boo ngeen xam ne day doog a door. Booba Barthélémy Dias moom nguufaan na Ndakaaru, jël Khalifa Ababacar Sall def ko maire honoraire. Sud Quotidien moo ma ko xamal. Barthélémy Dias daal di jiitu jiital suusu a xamal ma ne 8 ci 18 adjoint au maire yi Khalifa Ababacar Sall daf koo raatale. La ca des nag ci séddoo ga diggante Pastef PUR ak Grand Parti ñoo ko daal di jël. Barti ne man day pare naa ngir liggéey ak institution yu nguur yi, waaye nag du ma nangu benn yoon ñu jéem a xeex benn maire ci réew mi, beneenu xeex ci élection locale yi. 24 heures yéene kaay ne ma moom moo di conseil départemental ba ca diwaanu Kaolack. Tey jii day buñ ca waxul diwaanu Kaolack dina tàng jër, ndax nag Ahmed Youssouf Bengelloune moom mi nga xam ne nee ñu moo am ndam la, Pape Mademba Bitèye dafa dugalu recours. Moo taxit coalition ànd nawle ak ànd liggéey fas nañu yéene amal doxub ñaxtu niki tey ci ngoon foofee ci diwaanu Kaolack. Le mandat ne ma waxtu wa ñuy installé maire yi, ku ci nekk di déroulé ngir xam sa programme. Masali moom ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ak Karim Meïssa Wade. Masali ne Ousmane Sonko ma ni woon du liggéey ak nguur, dem na nekki maire war a bokk liggéey bi ak nguur. Loolee waroo lool ak i kàddoom. Khalifa Ababacar Sall ñu def ko ak maire honoraire. Mamadou Lamine Masali ne la waroon kay Khalifa Ababacar Sall jamono jii mooy mu jébbal ñu la mu jëlee woon ci caisse d'avance bi te muy alalu askan wi. Karim Meïssa Wade ak Barthélémy Dias, Masali ne dañoo war a wuy ji yoon, ndax Karim moom koppar googee ñu koy jiiñ état bi da ko soxla ngir mën ci suqali askan wi. Réew mi ko di jéene waxtu woowu day moom Ousmane Sonko ma ngay liggéey, te xamle na ni fii ak ayu bés bii ñu jëm dana déclarer nag patrimoine di am amam of nag, te képp koo xam ni ab sénégalais nga bëgg ko mën ngaa xam am amu Ousmane Sonko. Libération yéene kaay ne ma yemu ca de, Ousmane Sonko day naka lañ ko tabb maire bu Ziguinchor mu tàmbalee liggéey ba. Xamal na conseillers municipaux yi nga xam ne bëggub nguur dong moo leen fi andi, duma leen may dara, liggéey rek ngir Ziguinchor. Yamu ca moom Ousmane Sonko day dafa jël tali yi nga xam ne dañ ko duppe woon tubaab ya ci Ziguinchor mu andil ko waa Afrique. Laas yéene kaay xamal ma ne Aminata Touré day ma ngay waxi dëggam ci élection locale yi, waaye tam législative yi nga xam ni fa lañ jëm. Ci njàng meeg njàngale moomee, Tribune yéene kaay xamal ma ne Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF, xamle na ni ndaje bi ñu war a amal ak gouvernement gi niki ëllëg, su dee déggoo amu ci, njàng meeg njàngale mi dina gën a suuxandi ci réew.
Sénégal, te boo moytul sax njàng nag moo dul amati. Libération ne ma ba tey ci Ndongo Gueye gi nga xam ne dañ ko fekk ñu faat ko ci wotoom ca Cambérène. Basiiru Caam day saa yu xëyee di gën a dugg, fekk nañu deretu nit ca këram. Bañ ko laajee dafa ne bu xar la. Enquêteurs yi defi test, gis ni deret ji deretu nit a. L'Observateur ne tey laa lay nettali nag naka la coow li demee gannaaw ba nga xam ne enquêteurs yi léegi ñu boucler seen enquête. Moom Ndongo Gueye mii dafa demoon kër Basiiru Caam ngir fayee ko 6 million. Gannaaw ba mu duggee ci kër gi, ci la coowoo dox diggante ñoom ñaar ba jàppante am ca. Mu jël ab gaz daal di koy pompe Ndongo. Gannaaw bi la ko xoj ba Ndongo daal di faat. Mu daal di xotti njegenaayam, jël coton ba nekkoon ca biir, sànc bakkan ya ngir bañ deret ja tuuru. Jëlub darab ca néegam, muur Ndongo, teg ca biir néeg ba, jaare fa dem marché Caaroy jëndi ay sac plastique ngir mën caa dugal néew ba. Ci yoon ba la sànnee téléphone portable Ndongo yi ca Malibu. Gannaaw bi guddi la ñëw jël néew ya dugal ca sac ba. Wotob Ndongo ba gaare woon ca buntu kër ga, mu ñuux ca néew ba. Dawalam baaxul, mu tàmbalee dawal woto ba. Ca dawal ga yegg si ba Cambérène, ca la fëlee ab woto boo xam ne dafa doon xaar client gum doon yóbbu aéroport international Blaise Diagne. Daxante ba mujjee borom oto ba mu fël daal di koy dab. Moom Basiiru Caam mii daal di fay bàyyi caabi woto ba, wubbi woto ba daal di daw. Borom woto ba rocci caabi ja yóbbu ak batterie woto ba, te xamul ne néewang ca biir woto ba. Ba néew ba feeñee, ca la dem police defub déclaration, xamal nag police ka mu gis kan la. Te ban ko saytoo, Basiiru Caam lay nuróol, te la mu soloon di yërëb capuche ba fekk nañ ko ca kër Basiiru Caam. Fekk nañ fay darab boo xam ne fees na dell ak deret ak njegenaay ba nga xam ne ca la dagg génnee fa coton ba. Takk der yi dem nañ ba gis sax jaaykat bi nga xam ne moo ko jaay sac plastique ba. Waaye terewul ba tey Bas Caam day ma ngay wéy di xamle ni taxewul, laalewul te yëgul faatu Ndongo Gueye mii. Bu leen fàtte ni coronavirus it mu ngi ci réew mi te day faat. Ngeen di leen a jàmm.
Yéen kay groupe des médias la Tribune mu ñëw ci li nga xam ne moom mooy njiitu réew président Macky Sall. Dafa mel ni kon ndëgg sërëx ba suruxal maître Abdoulaye Wade jamono ji mooy yoot ki nga xam ne rek moo di président Macky Sall, ndax sa la muy dox jamono ji dafa mel ni mooy ëllëg la nga xam ne moom moo koy suruxal ci fii ñu jëm ci wàllu politique. El Hadj Ahmed Aïdara jot nañu ko installé ci mairie bu Guédiawaye. Ñu koy jaajëfal baax monsieur le maire bu Guédiawaye, di ko félicité. Jot nañu ko installé, waaye nag jamono ji blocage bi mi ngi am ni leen ko Mamadou Fofana waxee sànq nii ci installation li nga xam ne moom mooy bureau municipal bi. Ayca, le député du peuple.
Xanaa ki ni solo yëre olof.
Gisuma.
Daa xamul col.
Waa gis nga. Waa yow ba nga dëgg, parce que bii say style la. Bii say style la. Bii say style la. Daour Niang Ndiaye moom nag jamono ji dafa mel ni àdduna jëmale ci mbirum li nga xam ne moom mooy candidature am ci. Ñu jëm ba tey ci yéenekaay groupe des médias, l'enquête bi nga xam ne ñu ngi koy wéyal jëm ci incendie bu mairie bu Njirnda. Loolee nag enquête bi mu ngi wéy ba léegi. Yéenekaay bi di Walf Quotidien dafa ñëw ci retard bi nga xam ne moo am ci gouvernement bu yees bi nga xam ne warees nañu ko tabax, ak yenn ci ay ministres yi nga xam ne neexul ba neex, mais fu mu nekk nii bu ñu tëddee duñu nelaw, ndax yaakaar nañu ni kon jamono ji soo moyul seen ndombal tànk ministre fii lay yem. Ku ci mel ni ministre des xale yu réer, waxuma kenn nag, waxuma kenn. Ah, dafa am ay ministre xale yu réer. Waxante dëgg, dafa am portefeuille bo xale yu réer ak sa xarit bu sàngal, ak sa xarit bu sàngal kam.
Ban xarit?
Ah, ministre Omar Gueye du sa xarit Yacine?
Ah, xaritu ñëpp la.
Quartier yi.
Waaw, dëkk ya quartier.
Xaritu ñëpp la.
Ministre dëkk et des quartiers.
Xaritu ñëpp la.
Ayca, ñu ne am na ci ay ministres yu nga xam ne nii non, moom na sama mbokkum Tëngéej la. Ñun waa Tëngéej suñuy ministre nañ ñu ko bàyyi ñun rek. Ana moom nag yéen kaay bi dafa ñëw di am na ministre yu nga xam ne ni ñu seen toogaay daal wax neexul ba neex, mais dinañ ko xoolaat ndax seen liggéey dafa desub yëngal, te soo moyul gouvernement bu yees bi ñoom nag ci boppam dañ leen ciy génnee. Installation mouvementée bu El Hadj Ahmed Aïdara, jot nañu ko installé ba noppi, takkal nañu ko li nga xam ne moom mooy écharpe bi. Kon nag moom mooy maire bu Géejawaay, waaye nag tàngoon na lool démb foofee sa Géejawaay, ndax 9h ba 23h la ñu fa nekk. Waa Benno jamono ji dañoo def seen, dañu bëgg def seen i deal, seen i tractation ngir nag mën a foqatiwaat ndamuk waa Yewwi Askan Wi. Loolu moom moo bloqué installation bureau municipal ba. Loolee la ñu gis foofee ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Vox Populi dafa ñëw ba tey ci El Hadj Ahmed Aïdara ma nga xam ne jot nañu ko installé, waaye nag ci kaw violence ci élection bureau bi nga xam ne dafa bloqué, ndax nag gis nañu kon kaddu yi nga xam ne jot na fa yëkkati jëm ci diggante El Hadj Ahmed Aïdara ak ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall, préfet bi, ak nag Racine Talla. Coow li bari woon na fa loo ku si nekk jox jox xor bi nga sa moloom foofee nga xam ne rek moo di sa mairie bu Guédiawaye. Mouhamadou Lamine Massaly, waaw, lu ci gën a neex.
Benn moment ne ko: mais yow Aliou, waxuma la yow, xanaa di yow laa ne da nga génn salle bi.
Mel ni ku jur doomam. Aliou ne nii rek.
Nee na ko: mais Aliou, xanaa di yow laa ne da nga génn salle.
Waaw, mais début bi ñuy soog a gisante, waxtaan bi
Oui, non, échange de civilité la woon, xam nga. Ak gis nga Aliou takkal ko, mais laytaay non.
Laytaayu la.
Lañ lay lalal ca suuf.
Nee naa leen politique, yéen a jël politique def ko diine. Gars yi politique calcul ak stratégie.
Kaw ngay nooy, ci suuf ay ndég lañ ciy def.
Politique gars yi calcul ay stratégie. Defuñu gars yi affaire de kii de. Toog leen foofu. Mamadou Lamine Massaly moom nag, bu fekkee Bougane dafay tibb tànk président Macky Sall, moom Mamadou Lamine Massaly tibb tànk Ousmane Sonko la nekk jamono ji. Dem na ba Ziguinchor ngir nag yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Te nag nee na nag Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade, ngalawaay li ngeen yor jox leen ko askan wi, ndax nguur gi daf ko soxla ci defar li nga xam ne moom mooy régler problème école bi. Mamadou Lamine Massaly moo yëkkati yooyu kàddu. El Hadj Ahmed Aïdara sa Guédiawaye installation bi dikk na ci, mais également Barthélémy Dias sa mairie bu ville bu Dakar, moom jot nañu ko installé ba noppi. La mu xamle moo di moom jógul ngir defanteex nguur gi, na teel na ko nguur gi xam, jógul ngir defanteex ñoom, nañu ànd liggéey ngir suqali ville bu Dakar ndax mooy sunu capitale. Moom Barthélémy Dias loolu la woote, moom jàmm la woote ci gestion bi nga xam ne moo war a am foofee sa mairie ba. Le témoin, comme ni ngeen ko waxee, dañ ko la laytaay, xam la nu mu ko tuddee, ni ngeen ko waxee sànq. Mais nag témoin nee na Aliou Sall dafa piégé kii nga xam ne mooy El Hadj Ahmed Aïdara. Loolu moo yëkkati xolu Ahmed Aïdara ba mu yëkkati yenn kàddu yi foofee nga xam ne mooy sa Géejawaay. Donc le témoin noonu la gisee ndëgg sërëx ba nga xam ne kii di Aliou Sall tegal na ko kii di rakkam ji, mën naa ko wax, foofee sa Géejawaay, El Hadj Ahmed Aïdara. Sud Quotidien, installation bu maire élu bu Dakar, Barthélémy Dias, moom nag jot nañu ko takkal moom it écharpe bi. Kon nag leer na, moom mooy maire ba, maire la foofee nga xam ne moom mooy ville bu Dakar. Khalifa Sall la jël daal di koy nommé maire honoraire. Donc Khalifa Sall delluwaat na sa mairie bu Dakar. Jële woon nañ ko fa, jaay ko doole, wañ loxoom jële ko fa. Kon nag Barthélémy Dias jàppaat na ci loxo bi, andiwaat ca mairie ba. Fay na naar bi xoromam moom, su ma neexee ma waxee ko noonu. Source A dafa ñëw ci la nga xam ne moo waral blocage bi sa mairie bu Guédiawaye, ndax yéenekaay yëpp pratiquement si la ñu ñëw, si la ñu ñëw. Mel ni kon yéenekaay bi ñëw na point par point, comme ni ko rek Mamadou Fofana defee sànq ni 9h ba 23h, xam nga 22h jot nañu ko fa waxtaanee. Quand yu Khalifa Sall jamono ji dañu ngay civilé, ndax nag 8 si 18 adjoint yi yu Barth ñoom ñoo ko jël, ñoom camp wu Khalifa Sall yi. Kon nag jot nañu seen wàll ci li nga xam ne moom mooy seen ndam gi ca foofee nga xam ne rek moo di mairie ville bu Dakar. Réew mi quotidien, Sonko à l'OFNAC la semaine prochaine. Kon nag déclaration de patrimoine am la ñuy xaar mu def ko. Ci mairie yëpp dañuy def seen déclaration de patrimoine, wax li ñu amee ci koppar laata ñu fay toog. Kon nag ñeneen ñu ngi xaar Sonko. Yéenekaay bi di Réew mi quotidien moo ko wax, ñu ngi koy xaar foofee nga xam ne moo di sa OFNAC ngir mu def déclaration de patrimoine am. Élection départementale sa Kaolack, ànd nawle faire un gribouillage. Loolu ki ne waroon na koo liir, Yacine moo yooyu daf may neex, Yacine di ko liir quoi, comme burbuy. Burbuy sama jëkkër mag moom la Ousmane Wade moom la mënul muñ. J'ai des bourbouilles.
Mbaye.
Ayca, élection yi mu mel ni foofee sa diwaanu Kaolack, El Hadj yaa ngi ko doon wax. Man nag li ma bëgg laaj mooy, xam nga Kaolack foofu doon nañ fi tudd affaire yi ay xajax ñoom seen sa élection am na si diggante sëriñ bu baax ñoom seen, loolu war nañ ko lijjanti de. Élection départementale foofu xaj yi ñu doon wax la am fa woon.
Non, Kii moo doon wax ne ay xaju Serigne Mbuub yee tax directeur u Sénélec bi.
Du xaj de. Bitey.
Bitey nee na xaju Serigne Mbuub yee tax ay nitam voté wuñ.
Bi non, bi ay nitam dañoo ragal waaye.
Dañoo xool
woon ay xaj, ay baaful la woon.
Ay lan la woon?
Baaful.
Ah, ay baaful.
Sonorisation yi dama mbow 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 mbow.
Eh, kon ñu ragal nañ xaj de.
Muy gars yi daw leen, xaj yaa ngi ñëw.
Yow boobu moo war ñu daw.
Kilifa nu mu mën a defee ci rëkku ay xaj yu mbow a tax samay nit voté wuñu? Non.
Baa du sonori portable buñ teg ci kii.
Non, xam nga ni Non, non.
daw. Non, Sénégal nañ dégg lu ne.
Baaf mu ni baafu lañ teg son yi mooy comme baat ni mu doon campagne.
Mbow mbow mbow.
Waaw, mbow mbow mbow.
Ku dégg mbow ñu ne
mbow mbow mbow. Sëriñ Mbuub ñëw na, mbow mbow mbow. Bi tey ni wuy dee nañu.
Ay installation tës. Ah, noonu lañ ko tuddee.
Xoolal, Xel yi wuy ma xel yi de Dakar la taxawee see.
Kon ñoom mbow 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 la ñu dalee Kaolack ba Dakar. Waa jeexal nañu Yacine, dañuy jeexal sa tës tës. Nee nañ installation mouvementée bu conseil municipal ba bu Guédiawaye. Nee nañ dem ba tës la woon, ki ko doon animé mi ngi nekkoon El Hadj Ahmed Aïdara ak Aliou Sall ak préfet ba. Donc El Hadj Ahmed Aïdara moo joué rôle am, moom mi ngi woon si poste am. Préfet ba moo nekkoon El Hadj Mamadou Mansour Diop, moom moo nekkoon préfet ba. Léegi Racine Talla moo nekkoon kan?
Léegi Aliou Sall moo nekkoon kan?
Aliou Sall. Aliou Sall man kan la war a nekk? Est-ce que du nekk Cheikh Sarr wala Mantoulaye?
Aliou Sall.
Moo si war a nekk, jox ko Cheikh Sarr. Ah, wala mooy kii di laaj, kii di poser question yi te mu nekk sa Touba.
Xaw ma nan.
Waaw.
Ki laaj bu lay laaj moom kooku dàq.
Waaw, Xaadim.
Original nan la
Xaadim original kaw.
Xaadim.
Mantoulaye nag laa doon wër, moo nekk Xaadim Maye Koor, moo nekkoon ci wet.
Léegi Bougane mooy chimère ba.
Bougane nag moo nekkoon chimère parce que moom ci guddi gi la ñëw, moo taxaw fee di wax.
Eh, daay def sa kile yow.
Aïdara nee na préfet bi eh.
8 heures jot na.
Préfet.
Bu ma tutoyé.
Mbow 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 sa place yow mbow mbow mbow.
Yacine di nga Bi mooy deuxième fois.
Yacine. Yacine, je te jure voilà.
Eh, so bàyyi nañu jàll nag, nañ jàll si xibaar yi, dimbale ma
Billahi, je te parle sérieusement.
Dëgg.
C'est-à-dire fait bi moo drôle, mais dëgg laa lay nekk. Xam nga Non, ñu doon ànd ak Barthélémy Dias ci campagne.
Ko mbow mbow. Waaw.
Xamoon nañu xaj bi nekkoon ci son dana mbow mbow mbow. Léegi nag Kaolack nag biñ ne mbow, xam nga bi tey moom naturellement boo xoolee rek ñemewul mbow mbow.
Waaw.
Léegi ma ànd ak gars yi xaj baafu ni mbow mbow mbow.
Aywa, nañ jàll si xibaar yi.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.